UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Nguurug Sénégal waxtaan na ak ñi di transporteurs yi ngir rek lu jëm ci wàllu kaaraange yoon yi. Yéene kaay bi xëy tënk ko ne kay conseil interministériel bu nañ doon waxtaane sécurité routière démb lañ ko doon amal. Yéene kaay bi xëy di xamal ne rek ponk bu daanaka ñu ci bëri jàpp nañu ko lool mooy lu jëm ci tukki guddi bi nga xam ne kon nguur gi bëgg na koo tere. 11 heures ci guddi ba 5 waxtu la ñuy tere képp koo xam ne kon da ngay jóge dëkk ak dëkk di ci yóbbu ay nit, loolee dañu koy tere. Ba tey yéene kaay bi di Le Soleil xëy di xamal ne kay ndaje mu Amadou Ba moo ko doon jiite niki démb kay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yëngu ci wàllu dem ak dikk bi doon nañu ko séq gouvernement bu Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di fàttali ne lay sabab si kay mooy accident bu metti bu am ca wetu Kaffrine ba nag lu toll ci 39 doomi aadama ñàkk ca seen bakkan, daanaka nag lim bu takkoo takku am ca ay gaañu gaañu yu tar. Sunu naataangoo yi xëy di xamle rek ne ilimaani jëwriñ ji wax na nag ay lim bu takkoo ci ay matuwaay yoo xam ne kon jël nañu ko. Libération yéene kaay ñu koy nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne conseil interministériel bu doon nañu ko amal ngir rek waxtaane lu jëm ci wàllu kaaraange ko yoon wi. Loole nag lu tënk nañ ca ay poñ yu bëri. Sunu naataango yi di xamle rek ne ginnaaw bu ñu amee benn minute boo xam ne kon dañ ko doon ñaanal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo dëddu ci accident boobule, waaye itam ñaanal ñi nga xam ne kon ñoo ca tawat ngir ñu mën caa wér ci accident bi amoon ca Kaffrine. Gouvernement bi, njiit la doon Amadou Ba, moom nag yëkkati na ay kàddoom, wax ay dëggam ci ñi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon lenn ci ay ministre waroon nañu ko caa taxaw, waaye itam lu jëm ci wàllu ko matuwaay yi nga xam ne kon war nañu koo jël ngir rek jàmm mën a am ci wàllu ko yoon. Vox Populi yéene kay xëy di ko lim ne 22 ci ay ponk yoo xam ne kon jot nañu ko caa jël ngir rek mën a jeexal li nga xam ne kon moom moo di fitna ju dañu koy nemmee ko ci yoonu. Yéene kaay bi ba tey di xam le ne matuwaay ak ndogal yi nga xam ne kon ilimaani jëwriñ ji jël na ko, loole nag doon na loo xam ne kon bëri na ci ay matuwaay yoo xam ne kon bu ñu ko sàmmontee dëgg, loole mën naa indi ak dal ci lu jëm ci wàllu accident. Yéene kaay bi ba tey di xam le rek ne Amadou Ba ne nag fi mu toll nii luñ ci mën di nemmee ko jot na sëkk nag ngir ñu mën a xoolaat suñu ab taxawaay. Ba tey sunu naataango yi di xam le ne ginnaaw 10 ndénkaane yi nga xam ne kon jotoon nañu ko jël ci atum 2017, yokkaat nañ ci yeneen 22 yoo xam ne kon ci 2023 bi lañu ko jël. Témoin Quotidien xëy di samp laaj ne kay baadu 22 yi ñu jël du mel ne 10 yi nga xam ne kon ñu ci bëri fàtt nañu ko te nag musuñu koo jëfe benn yoon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne waxtaan wek ndaje mi kay mën nañu ko lool, waaye nag jëfe ko loole kay mooy la jara xoolaat dëggantaan. Su naataango ba tey ne nag fi mu toll nii day xel mu tey dëgg la ca am ci li nga xam ne kon moom la ñu jël ci ay matuwaay ñii di transporteur yeek chauffeur si sàmmonte ak lu nu mel. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmee ko day mbir mi moom daanaka nag weñ gi fa mu dënge dafa bëri lool, kenn ku ci ne am nga sa responsabilité. Yéenekaay bi ba tey di xamle rek ne kenn ku ci nekk da ngaa war a mën a jubbanti sab taxawaay ngir ñu mën a xool dëgg-dëgg accident yi ñuy nemmee ko ci wàllu yoon wi naka lañ ci mën a am ak saafara. Yéenekaay bi di xamle rek ne guleet doonu ko, ndax nag ay yoon yoon yu jël nañu ay matuwaay, wax fi lu ne ñu digg ko fi, waaye nag daanaka ngir jëfe ko loole doon na ab jafe-jafe boo xam ne kon lu jafe la rek ngir ñu mën koo doxal. Sunu naataango ba tey di xamle ne lu ci mën di nemmee ko de taxaw nanu ngir rek mën a amal kenn koo xam ne kon ak kilifa la, ab officier militaire supérieur boo xam ne kon moom la ñu bëgg a dénk lépp loo xam ne kon jëm na ci wàll wi. Moom nag fi mu toll nii nag moom la war a saytu lu jëm ci wàllu matuwaay yi ngir rek ñu mën koo sàmm, ndax loole dana indi saafara. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne kuréel gi nga xam ne kon de moom la ñu bëgg a taxawal ngir rek lu jëm ci wàllu code de la route bi mu di ko saytu, loole nag Témoin Quotidien nag fi mu toll nii dégg ñi nga am suñu xippee xool ba xam naka lay mujjee. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne lépp loo xam ne kon jël nañu ko ci ay matuwaay kay, Bés Bi Le Jour moo xëy am ci jaaxle ne kay ger gi du ñu bàyyi ñu def fi dara, ndax nag luñ fu mën di neme ko, luñ fu mën a taxawal ak nas, ger gi mooy yàq lépp, ndax nag jamono ji nga xam ne kon moom lañ ko war a sàmmonte am na ñenn ñoo xam ne bankal beeg boqal bi nga xam ne kon dañu koy def ak ñenn ñu ñu koy séqal, loole doon na ab jafe-jafe boo xam ne kon dañu ko cee nemme ko. Sunu naataango yi xëy di xamal ne daanaka kay code de la route bi bu ñu sàmmontewul ak moom boqal bi nga xam ne kon moom lañ cee amal ak samp bi, loole bokk na ci loo xam ne kon moo cee indi ay jafe-jafe. L'Observateur yéene kaay ma nga ca 22 ponk yi nga xam ne kon jël nañu ko ci wàllu ko transport bi ngir mën ci am saafara. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ay jamono ji nga xam ne kon réewum Sénégal ñi ngi ci ab dëj tey ji ñaareel fan ba réew mi di jooy ñi nga xam ne kon ñoo faatu ci accident Kaffrine boobule. Yéene kaay bi xëy di xamal ne Amadou Ba kay ma ngay yëkkati ay kàddoom di lim matuwaay yi nga xam ne kon jël nañu ko ci, waaye ndax loole doona doon saafara. Sud Quotidien am ca xel mu tey. Sunu naataangoo yi ba tey ña nga ca mel yeneen matuwaay yi nga xam ne kon daanaka jotoon nañu ko fee jël te lépp lépp dañu koy fàtte. Yéene kaay bi ne lii kay daanaka dañu ko wax rek, waaye léegi yàggatul dara ñu fàtte ko, mel ne musuñu koo wax.
Sunu naataangoo yi xëy ne am na ci xel mu tey. Le Soleil yéene kaay moom nag jamono ji ne luñ ci mën di nemmeeku rek jamono ji nga xam ne kon ñu ci bëree bëri ña nga yëkkati seen ay kaddu ne nag am nañ ci xel mu tey. Moom nag ma nga ci am ak yaakaar ne nag matuwaay yi nga xam ne kon jël nañu ko, moom sax yokk na ca benn 23 ci ay matuwaay yoo xam ne kon nguur gi jël nañu ko. Loolee bu ñu ko sàmmonte mën naa wàññi li nga xam ne kon mooy accident yi dañ koy nemmeeku. Walfadjri Quotidien ak L'As ñoom nag jamono ji la leen ñor bokk na ci li nga xam ne kon ñooy di kilifa diine yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réewum Sénégal, la nga xam ne kon jot nañu koy yëngatu waaye itam jëf ko ci li nga xam ne kon moo di accident bi amoon ca Kaffrine. Yéenekaay bi xëy di xam le ne xalif généraux yi ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu ngir rek waxtaan ak ñi nga xam ne kon ñoo di askan wi. Walfadjri Quotidien ñoo xëy di nettali lu nu mel. Su naataango di xam le ne kilifa diine yi ñoom nag ña ngay sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa nguur gi ak ñiy jëfandikoo tali bi ngir rek ñu mën a xoolaat kenn ku ci nekk la ci sa cër ngir rek ñu mën a am saafara ci lii di accident yi. Ba tey yéenekaay bi xëy di xam le ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou woona mbooleem taalibe yi ngir rek ñu amal li nga xam ne kon moom moo di njàngum alxuraan, waaye tam ñaanal way dawlu yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag bokk na ci ñaan itam ñi nga xam ne kon ñoo tawat ci accident yooyu, ñu Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a jógaat. Yéenekaay bi di Le Soleil moo yéenekaay bi di L'As moo ñu koy nettali. Serigne Babacar Sy Mansour, yéenekaay bi di xam le ne xalif général des Tidianes moom nag ma ngay woote ngir rek ñu sàmmonte ak lii di code de la route, waaye tam di sàkku ci kilifay réew mi ngir rek ñu jël seen ay matuwaay yu am solo ngir rek lu jëm ci wàllu accident yi ngir rek ñu mën caa am saafara. Yéenekaay bi di Dakaractu.com nekk ci internet bi ma nga ca dogal bu nguur gi jël na ko seek dénk ay kàddoom ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoo yëngu ci wàllum transport bi. Ñu ci bëri bëri nag nee nañu naam ànd nañ ci li nga xam ne kon moo di dogal bi, waaye nag am na yenn yoo xam ne moom nee na moom faaw rek danañ ko xoolaat, ndax nag loolee doonu loo xam ne kon lu mën a weele. Su naataango yi xëy fësal ci ab vidéo boo xam ne kon ñenn ci transporteur yi ku ci ne yaa nga cee indi sa xalaat ak sa gis-gis ci li jëm ci wàllu ko taxawaay bi. Ba tey yéenekaay bii di igfm.sn nekk ci internet bi moom nag delsi na ci lu jëm ci wàllu accident bi nga xam ne kon moo amoon foofu la ci Kaffrine. Sunu naataangoo yi xëy du ñu xamal ne nag lim ba yokk na 39 lan waxoon ni ki démb. Am na keneen koo xam ne kon faatuwaat na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji nga xam ne kon ñu ngi koy nemmeeku lu jëm ci wàllu ko coow bi politique bi moom, sunu naataango igfm.sn ña nga dalal ki nga xam ne kon moom moo di Semi Keba mi nga xam ne kon moom ab activiste la, ma ngay dal kii di Ousmane Sonko ci lii di Dakar kii fi nga xam ne kon moom moo di génn bu génn na ko fi nga xam ne kon moom moo di France 24. Yéenekaay bi duñu ko nettali. Dakaractu.com ba tey ma nga ca wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca ak lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di Kaffrine googe ak itam lu jëm ci accident ba. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci gouverneur, daanaka kenn ku ci ne ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo loru ci jëm ci wàllu wala daanaka million ak topp ñenn 2 million danañ ko am ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu taxawaay bi. Emedia.sn dañu koy jeexale, ma ngi ñuy fàttali ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké nekkoon fi juróom-ñaareelu xalif général des mourides. Yéenekaay bi duñu fàttali ne ci guddi 9 jàpp 10 fan ci weeru janvier atum 2018 la wàccoonub liggéey. Yéenekaay bi xëy duñu ko fàttali ne kay moom bi muy wàccub liggéey mi ngi amoon 99 at. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.